أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di ndokkeel. Di tàmbulee nuyoo ak ziyaar yi ak ndokkeel yépp nag ci Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Ñaan suñu Borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, gën koo dooleel. Di siyaare bu baax al imaam Sëriñ Muhammad Abdullah. Di nuyu bu baax ak siyaare Sëriñ Cheikh, Sëriñ Muntaqa, ak mbooleem mbokk yi seq Akademiyatu Minanil Baaqil Qadim. Waaye di nuyu kilifa yi fi teew yépp, wuy si woote mbokk yu baax yi ci dundal weeru tedd wi ci xam-xam ak di ko dundal ci diine. Di la ziyaare bu baax Sëriñ Sam, docteur Sëriñ Sam, di rafetlu taxawaay yépp mbokk yi am. Wax dëgg Yàlla, weeru koor ni ko mbokk yi di dundale fii ak barab yi mel ne fii am na solo lool te yaatu na it. Wax dëgg, saa su nekk ñu ci gis ay njariñ yu mag a mag. Kon Yàlla na Yàlla gën koo barkeel, gën koo yaatal, waaye ñun ñëpp ñu amee ci ngërëmul Yàlla, waaye amee ci mbégum sëriñ bi radiyallahu anhu. Sëriñ Sam wax na ko, Sëriñ Muxtaar wax na ko, xam-xamu miraas lañ bëgg a waxtaane, ni mu doone xam-xam ak niñ koy jëfandikoo. Sëriñ Sam wax na ci lu am solo ne Yàllaa ko féetewoo boppam. Te salaam moo wax ne xam miraas, Yàlla bàyyeewu ko ab yonent bu mu yónni, bàyyeewu ko malaaka mu ko jege. Ndax lii mu wax nii mbirum alal la, su ko nit ñi doon séddale, kenn mënta gërëmloo nit ñi. Yàlla mi sañ moom ñëpp, sañ a sédd ku ko neex, sañ a xañ ku ko neex, moo ko séddale boppam. Te it boo demee ba ci biir, da nga gis ne ak Yàlla feeñ na ci. Maanaam boo ko tënkee cim xel da ngay juum. Ci miraas ngay gis ñaari nit ñu bokk ndey ak baay, ñu ne kenn ki yow mën ngaa doon, kenn ki ñu ne ko doo doon. Loolu cim xel mu ni su ko layal, waaye jëfi suñu Borom la. Ab jaam day nangu ne Yàlla bind moom, moom kon moo sañ a séddale, kum ne yaa moom, kookaa moom. Kon lu am solo la, ñu war koo xam. Bokk na ci li mu wax léegi, Yonent bi salaam wax ne bokk na ci xam-xam yi fi njëkk a jóge. Kon xam-xam bu mat a bàyyi xel la, xam ko ak jëfe ko nag, ndax ñaari mbir la. Nit dana am xam-xam bi lool, waaye bis bu demee ci jëfe ga, mën na caa am jafe-jafe. Kon moo tax xam ko nazariyan ak tatbiqiyan doon lu farata. Xëy na loolu tax kilifa yi bëgg ñu waxtaan ci ni mu nekke, niñ ko war a bàyyee xel nazariyan ak tatbiqiyan. Li ñu njëkk a waxtaane nag mooy solo si mu am. Xam nañ ne xam-xamu miraas, soloom mi ngi tàmbalee feeñ ci noonu ñu wax léegi, nga xam ne sunu Borom moo ko féetewul boppam. Sëriñ Sam wax na ko léegi, nee na ci Alxuraan ni mu faram-fàccee miraas, ponk yi lislaam yi gën a mag sax faram-fàccewu. Julli moom dana julli la nekk, aqimu salaa. Yonent bi alayhi salaam moo ñëw faram-fàcce ko, teqantal ko. Waaye miraas nag daa tàmbali di wax par kenn, yuusikumullahu fi awlaadikum li dakari, di lim bu ko faatu kay doon ñaat lay am, ku mu faram-fàcce koo xam ne niñ ko gisee miraas gisuñ ko ci yeneen bunt yi. Kon da moo tax waxtaane solo am solo. Xëy na bala ñu ñëw ci faram-fàcce googu nag, am na loo xam ne xëy na jataay bi it ñi fi ëpp xam nañ ko, ndax mbirum diine la te ay borom xam-xam ñoo fi nekk, waaye fàttali wàññiwul dara. Mooy xam nañ ne ab jullit bu faatoo, alal ji mu fi bàyyi daa am ay àq yu ci aju. Miraas ci mujj, àq miraas moo ci mujj. Nit bu faatoo, li jiitu ci lu ñu war a génn ci alalam mooy lu ñu koy waajale, jëndal ko ci càngaay ak luñ koy sange ak ya ñuy def ci càngaay la. Bu dee barab boo xam ne dañ fay jaay bàmmeel, lu ñu jënde bàmmeel, Buñ ko jaayut dañ koy gas, ña koy gas lañ leen di jox. Loolu mooy li ñuy tuddee maunatu at tajhiz. Loolu néew yi bu faatoo ci alal la war a génn, donte dañ koy joxe alal di jeexit, ndono yi duñ doon dara, faw ñu génn loolu. Fii nag kilifa yi ñoo baaxoo gàddu yooyu, moo tax kenn du ko laaj kenn ñaare, waaye ci alali ki faatu la war a génn. Bu ko defee ñu fay bor yi. Am na bor yoo xam ne ci jëmmi alal ji la aju, ni ki nit koo xam ne daa am alalam ju aj nekk feneen ndax da koo tayle nit. Li ñu njëkk a lijjanti mooy dem dindi tayle ga, te lu yàgg na fi am. Xam nañ ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi génn àdduna, am na ab diroom mbubbum weñam moo xam ne ab yahudi la ko tayle woon ci fanweeri saay dugub yu mu doon dundale waa këram. Yu mel noonu dañuy dem lijjanti ko ba delloosi ko, mbaa boobu mu lew mu wel, ñu gis ne mënta fay, kooko fayoo ko, ñu génne ko ci miraas bi. Naka noonu bor yi ameel nit ñi nag, dañuy génne bor yi, ndax bu ñu fayoon bor yi alal ji jeex, ndono yi duñ doon dara. Naka noonu ba ci bor yi nga xam ne sax bor yi diine la, daa waroon génne asaka te génnewu ko, daa am kafaara gu ko waroon te defu ko, te alal di ko def, dañuy fay bor yooyu. Buñ noppee ci loolu, xool lu mu dénkaanee nañ ko ko defal ginnaaw, ñu génne dénkaan li ak sart yi mu laaj yooyu yëpp. Ndax nit ki bu faatoo bañ génne àq yëpp, la des ci alalam buñ ko xaajee ñetti xaaj, moomam benn ba. Lu mu ne nañ ma ko ci defal, kenn foofu dañ ko ko war defal. Man naa am ay mbokkam, ay wëllëreem ñoo xam ne waruñoo donn, mooy nañ ma leen joxal nangam, wala jàkka wala daara jum dendal, mooy nañ ma defal ci alal ji nangam ci daara ji. Loolu ndono yi moomuñ ko, dañ ko ko ca war defal. Waaye nag sulusu alal lañ wax, ñetteelu alal. Te it bu mu doon koo xam ne daa bokk ci ñi doon, koo xam ne ci njaboot gi la war a doon la, nga ne bu mu faatoo nañ ma ko joxal nangam. Yonent bi salaam nee na laa wasiyata li waaris, ku war a doon kenn du dénkaan nañ ma ko joxal nangam. Bu loolu jàllee nag ci la ñuy door a xool nag ñi doon ñan lañ. Su ko defee ñi doon it daa am ay ponk, ami sabab, am ay mawaani. Ñu koy tënk rek. Faw nit faatu, donn door a am, mu war rek. Da ngay dégg léeg-léeg koo xam ne naan diw sàngam day daa miraas boppam door a faatu. Déedéet, kenn mënta miraas boppam door a faatu. Nit mën nañu wax daa maye alalam door a faatu, waaye miraas moom balaa am faatu am, faatooy am, ñu door a wax ne diw sàngam dañ koy miraas. Faatu gi nag mën naa nekk xaqiiqatan, mën naa nekk xukman. Xaqiiqatan mooy faatu na, mi ngi nii, ñu tëral ko. Wala mafxuud la, kuñ xamul ci mbiram dara, xamuñ ci moom dara, ñu dem ci yoon, yoon teg sart yi war a teg, wax dig bi ñu ko war a xaar, ñu xaar ko ba loolu mat. Boobaa dañuy sañ a miraas alal ji, ndax àtte nañ ne faatu na. Kon faatu dana nekk xaqiiqatan, dana nekk xukman. Loolu it mooy tax ñu sañ a miraas alal ji. Nit dana nekk mafxuud, soxnaam ñu wax ko mu iddaw ba noppi dem sëyi feneen, waaye nag alal ji mën nañ ko fa bàyyi. Dañuy wax muddatu taabir, nañ ko bàyyi ba mu am 75 at fu mën a nekk ci àdduna. Bu ñu yëgee ne am na 75 at te kenn xamatu moom dara, ñu jàpp nag ne faatu na ko, loolu ko miraas. Loolu it bokk na ci. Ak kii doon bokk na ci ponk yi tax ndono am, nit kuy doon, nit bu faatoo bàyyi kuy doon mooy tax ñu doon ko. Waaye nag na fekk kooka nekk ku dund bi waa ji faatu. Faw kii doon day dund, donte ab gendiku lu néew néew la, waaye dund na ko ginnaaw bu ki mu war a doon faatoo. Waaye ñaari nit ñu faatoondoo te xamuñ ko ci njëkk faatu, kenn du ci doon sa morom. Kon na dund moo tax doom ku faatu bàyyi soxna su ëmb yi, doom jo ci biir ba dañuy jàpp ne war naa mën a doon, waaye ci kaw mu ñëw ci àdduna indiwaale bakkan. Moo tax li gën nañ ñépp ba mu am doom. Léeg-léeg ñu ne jëru ko, nañ bàyyi cër góor wala nañ dem échographie lu mu wax ñu jëfandikoo loola. Loolu lu mat a moytu la, nañ bàyyi ba mu am doom moo gën a leer, ndax échographie mën na la wax ne la benn doom bu góor la, waaye mënu laa wax dana dund wala dund. Te man mas na maa dal lii mu wax ni koo xam ne dañoo wax ba ne échographie nañ ko, bàyyi na doom ju mel nangam la, ñu bàyyi fa cër booba, ay fan lañ ca teg ëmb ba yàqu.
Alal dañ ko cër lépp ñu nanguwaat ko. Kon yaakaar ju tasa ngoog, bu ñu bàyyi woon ba lay xew-xew loolu lépp du ci am. Moo tax li gën rek mooy bu nit faatoo bàyyi soxna su tollu diggante, nañ bàyyi bu amee doom te doom ji juddu andiwaale bakkan ñu miraas ko jël wàllam, andiwaale bakkan nag bokku ci. Bi ci des it bu maani am, nit dana nekk koo xam ne ci charia war naa doon, waaye nag am na leneen lu ko gàllankoor bu mënta doon, loolu dana ci ñëw. Na am lu bàyyi, nit ku faatu bàyyiwul dara, kenn du ko doon. Nit mën naa faatu yorul dara, daa dund ba faatu amul dara, amul lu ñu doon ci moom, mbaa boog la mu bàyyi bañ ci fay ay bor, alal ji daa jeex, kooku it kenn du doon ci moom dara. Ndax lim moom mooy mu bàyyi dara, ñu fay ca bor ya mu des, ñu génn ci àq ya mu des, loolu la moom. Loolu it mat naa xam. Su ko defee lii tax nag sabab yi tax doon am, dañuy wax ne ñett la. Fii ne mën na jàpp ne ñaar la. Benn bi moo doon wala ba ak njaam di am, ki doonoon sab jaam faatu bàyyiwut ñu koy doon, yow sangam yaa koy doon. Waaye yooyu amutul. Li am léegi mooy ak dencante. Ñaari nit ñoo xam ne mën nañoo bañ a bokk lu ñu xam ci àdduna, waaye dencante soxna dana tax ñu doonante. Nit bu takkee soxna, mook soxnaam ku ci njëkk a faatu te sëy ba tasut, kay dund day doon ko faatu, donte ci àdduna xamul luñ bokk. Kon bokk dencante rek dana ci sab, dana waral am kon doon. Waaye nag na fekk muy sëy bu tegu ci yoon, na fekk muy sëy boo xam ne charia nangu na ne ab sëy la. Waaye dañuy wax ne bépp sëy boo xam ne fuqaha yi dañoo dëppoo ci ne nikah fasid la, muttafaq mujma ala fasadihi, kooka bu borom këram faatoo du doon, bu soxna sa faatoo it borom këram du ko doon, ndax sëy nekku fa. Xëy na sëy boo xam ne ñii dañ ne dagan na, ñii ne daganut, boobu sëy la ñuy wax ne su faatoo te sëy bi dindi wuñ ko, te dindi wuñ ko, boobaa dana doon. Loolu it jàpp naa mat naa bàyyi xel. Xanaa ku am soxna fase ko fasem payli, fasem payli moom boo ko defee si soxna, sëy ba jeexagul. Fii ak idda ji jeexut, yéen ñaar ku ci faatu sa morom dalay doon. Moo tax gis ñu fase nit, ñu toog ay fan ñu ne faatu na, dañuy woowe soxna ne ko bàyyil idday faatu, idday fase, ñëw ci teñ ji léegi, idday teñ, te bu day doon. Ak nag xanaa ku fase soxnaam ngir bañ mu doon la. Nit ku wér di ba bañ ya am amatuñ yaakaar ci moom, mu jekki-jekki xëy fase soxnaam, fase ma day wéy de. Soxna sa mën naa iddaw ba iddaam mat, mën naa dem Yàlla dogal ñu may ko beneen borom kër, waaye saa bu borom kër bi faatoo ak te jugut ci wopp jaw, fu mu mën a nekk dana ñëw donn si ko. Nit dana ne ci këram di sëy, di donn borom këram boo xam ne da ko fase woon ci wopp, bu fekkee jógaatu ci wopp. Lislaam day bañ génne ku war a doon, war a tàbbal ko doon. Moo tax ku toll foofu it dañ koy tere takk soxna, ndax takk soxna ji bëgg a doon loo nit lay doon, waaye dañ koy tere fase soxnaam it ndax bañ mu doon la moo tax, te loolu lislaam da koy tere. Loolu it jàpp naa ne lu am solo la, mat bàyyi xel la. Léeg-léeg muy am ne ci wopp joo xam ne mu dul yaakaar nga daal di ña nga bañ ñu doon la ñëpp koo ci leen. Parce que day wéy, bu seen idda matee mën nañoo sëy, waaye saa yoo faatoo te jógoo ci wopp ji ñu donn si la. Ba wéroon nag ba dellu say soxla, ginnaaw bi nga door a woppaat door a faatu, dara moom amut, sequtu leen dara. Ak beneen sabab bi tax ñu donn ginnaaw ndencante mooy ak mbokk. Mën nañu wax sax ne ñi ëpp ci ñi donn ci ak mbokk la ñuy donne, ndax bu dee góor ñi, 15 ñooy donn ci góor ñi, 13 ñëpp ak mbokk tax ñuy donn. Bu dee jigéen, 10 nit ñoo ciy donn, juróom-ñett ñëpp ak mbokk tax ñuy donn. Bi ci des mooy ak dencante wala lu ñu leen wax mawla ni'ma wala mawlaatu ni'ma. Waaye kon 13 góor danañ donnante ngir mbokk, juróom-ñetti jigéen di doonante ngir mbokk. Yooyu nag juróomi jexe la ci doon. Benn ak mbaay tax, ak mbaay, ki faatu day bàyyi nga donn ko. Bàyyi nag bu ñu ko waxee mooy la tàmbalee si baay bi la jur ba ci aadama, ku fi gën a jege rek kooko day doon. Nit faatu baayam ne fi, baayam doon, baayam nekkut te bàyyi baayam nekk fi day doon, bu fi baayam nekkut te bàyyi bàyyi baayam ne fi, lu mu sori sori mooy bàyyi, kooku dana doon. Mooy ak kon ak ubuwa day daal dugal maam lu mu sori sori, day dugal it maam ju jigéen ju jur baay, loolu ci biir ubuwa lay dugg, kooku day doon.
Ak ndoom it dana tax ñu doon ak ndoom, sa doom yi nga jur ak seeni doom ñoom, sa doom yu góor ak sa doom yu jigéen ñépp ay doon, sa doom yu góor ak say sët, say sët yoo xam ne sa doom ju góor leen jur, moo xam sët yu góor lañ, moo xam sët yu jigéen lañ, dañuy doon. Sët bi du doon mooy bi nga xam ne doom ju jigéen a ko jur. Loolu ci wàllu ak ndoomoo la. Loolu it lu mu sori sori danañ doonante it ci wàllu ak umuma ak baay ak mbaay gu ndaw. Masala nit ki baayam nekku fi, maamam nekku fi, waaye ay magi baayam ak rekk baayam ñu ngi fi. Loolu nag lu mën a yaatu la mbokk yi. Léeg-léeg nit jàpp ne nit faatu na bàyyiwul ko koy doon, fekk bàyyi na ko de, dañoo lijjantiwul mbokk ko rek. Ndax ci wàllu li ñuy tudde abnaawul umuma mën naa sori lool, ndax dañuy xool sa baay bi la jur amul doom, bàyyiwu fi kenn, ñu ne waaw baayam nag amutoon doom, ñu ne déedéet, ñu ne maamam nag, noonu lañ koy toppee. Bu ñu amoon doom ñu ne waaw ñu ana seeni doom, ñu ne faatu na, ñu ne ñooñu ndax bàyyiwuñu doom, ñu ne ah kay. Luñ sori sori, waaye bu ngeen tàllalee ci maam ja doonte juróom-ñaareelu maam la, bu ñu ci demee yéenay tolloo, sa ibnu am bu fi sësee dalay doon. Moo tax lu mat di bàyyi xel la. Nit léeg-léeg ñu ne la jël daa faatu, benn doom bu jigéen la fi bàyyi, nga ne leen amuti mbokk, ñu ne déedéet. Fii ki fi amuti mbokk ñaare mooy ab tuub it boo xam ne moom dong moo di jullit ci ay bokkam, kooku moom amuti mbokk, ndax ña ci tuubuñ ay mbokkam lañ, waaye waruñoo doonante. Wala doxandéem boo xam daa jóge foo xam ne kenn xamu ko, xamu ci moom dara. Waaye ñi dëkk ci dëkk digal yii moom jar na di jox yitte nag, bala ñoo waxate ne amuti mbokk, ñii rek fi nekk, nañ gëstu ay cosaan. Loolu it lu mat a bàyyi xel. Kon danañ doon ci wàllu bunuwa ak ubuwa ak umuma, waaye danañ doon it ci umuma ak ndey, yaay ak yaayam, lu mu sori sori dañuy doon. Di doon it ci uxuwa, ñi nga bokkal, moo xam ñett mbokk, mbokk yi ñi la, ki nga bokkal ndey ak baay ak ko bokk ku góor ak ku jigéen day doon. Ki nga bokkal baay rek góor ak ku jigéen dañuy doon, ki nga bokkal ndey rek góor ak jigéen dañuy doon. Waaye góor ñi nga bokkal ndey ak baay seeni doom yu góor dañuy doon. Gis nga foofu bokk na li muy wax ne boo ko yewee ci xel da nga juum. Fii nit mën naa faatu bàyyi ñaar, bàyyi ñoo xam ne seen doomi mbokk la, maanaam mbokkama leen jur. Ay góor ak jigéen ñu bokk ndey ak baay, dañuy woo doom yu góor yi ne leen kaay leen doon, waaye jigéen ñi bokk leen ci yéen. Ndax ibnul axi mooy doon, waaye bintul axi du doon. Loolu it yëf Yàlla la. Moo tax miraas mata bàyyi xel lool. Beneen bi ci des jërul sori mooy wala, waxoon naa junj naa ko. Kon daal ñaari sabab yii ci la ñu doonante, ak dencante ak mbokk. Ñi doonante ci dencante mooy boroom kër ak soxna. Ñiy dencante ci mbokk, bu dee góor mën nañ 13, bu dee jigéen mën nañ juróom-ñett, ñoo xam ne ak mbokk rek tax. Léegi nag am na it ay mawaani yoo xam ne nit ki dañ ne kii kat war naa doon ndax mbokk la wala soxna la wala boroom kër la, waaye nag am lu ko gàllankoor mënta doon. Bokk na ca li ñu waxoon sànq, doom ju ne ci biirum ndeyam, bu bàyyam faatoo dana ko doon bu juddoo te indiwaale bakkan, waaye bu juddoo jooyut andiwul bakkan du doonante. Ba tey sikki sàkka, sikki sàkka dana tax doon doom. Sikki sàkka nag mën na jëm ñetti mbir. Sikki sàkka waa ji faatu na wala faatuwul, gëj koo gis, diw sàngam daal déggatuñ ko fenn, wooteetu téléphone, kon faatu na, déedéet. Loolu kenn du ci doon alali jàmbur. Faw ñu am yaqiin mbaa ñu am zann qawi ci ne faatu na door koo doon. Kon faw mu leer. Waaye képp ku ñuy natt mu ngi dund wala dundul, moom daal àndoon naa ak ay mbokkam fii tukki ci bato, nee nañ ñu ci bari faatu nañ, ñu ci bari faatu nañ, waaye am na ñu dund. Mën na am moom bokk ci dund, loolu kenn du ci miraas. Ñaareel ba, ñaari nit ñu war a donnante waaye xamuñ kan moo njëkk a faatu. Yàlla tere accident mën naa am, ay nit faatu ca, nit ak doomam wala nit ak soxnaam wala nangam. Xëy na léegi sax buñ demee hôpital mën nañoo xam kenn ku ne ban heure exacte la faatu. Suñu xasee xam ki njëkk a faatu, ki mujj a faatu da koy doon. Waaye buñ xamut kenn moo njëkk a faatu, dañu leen fekk ñu faatu ñoom ñëpp, kenn du ci doon sa morom. Kon sikk sàkka ku njëkk a faatu day xañe noonu. Ba tey sikki sàkka lan moo tax muy doon? Waaye ñu ne man dama bokk ñuy doon, ñu ne ko loo doon, mbokk nga wala borom kër wala soxna nga, mënta leeral lu mu doon, bëgg a yem rek kii man mbokk la war maa doon.
Loolu doyut, faw ñu xam sa jege it sart la ci. Bu nit faatu woon, ñu ne moom am na ñaari nit ñu bokkal, kenn ki la bokkal ndey ak baay, kenn ki ñoo bokk baay. Ñaari gaay taxaw, ku ne ne maay ki bokkal ndey ak baay, kenn du ci doon. Faw ñu am lu leer ba xam ne kii la bokkal ndey ak baay, ñu jox ko, ka ca des ñu xañ. Bu leerul, dañuy wax ne sikk sikk am na. Bu sikk amee nag, falaa tawaarus. Kon faw moo tax yu mel nii it, nit ñi bokk war nañ koy lijjanti di ko leeral ba bu doon jotee ñu xam ñan ñooy doon. Mooy tax am lënt du ci am ñaare. Loolu kon ñetti xeeti sikki: sikki sàkk waa ji faatu wala faatuwut, ñaar ñu faatu ñuy sikki sàkk ku ci njëkk a faatu, ak di sikki sàkk sabab bi tax ñu donn wala kan moo gën a jege ba war a donn ko ci des. Li ñuy tudde li'aan, nit ku tuumaal soxnaam, am doom, mu ne ko juruma sa doom bi, ñu waatoo doom jooju ak ki yoroon ndeyam duñ donnante. Ak weddi doon yéefar, masalan tey jullit ñi, lislaam maye na nga takk ab chrétien wala ab juif, waaye nag bu faatoo du ngeen donnante. Ku am soxna soo xam ne du jullit, loo koy may ci sa alal bay ba nga may ko ba ngay dund di wér, boo faatoo du la donn, bu faatoo doo ko doon. Naka doon ko takk ab yahudi. Kon ab jullit ak moroomu jullitam ñooy donnante. Doom ju juddu ci lu dul yoon du doon, dee su ko doon. Ki ñu wax ne moo jaxasoog ndeyam ba mu juddu, kooku du bàyyam ci sharia, kenn du ko jox aw santam, ñoom ñaar duñ donnante. Loolu yun sala moo ko wax ne alwaladu lil firaash wa lil aahil xajar. Wax feneen ne ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zina la yarithu wala yurath. Kon loolu it bokk na ci mawaani yi. Ak nag ku rey koo waroon a doon, rey goo xam ne yaa ko tey te tooñ ko nga jub. Gis sa mbokk moo xam ne alal ji bari na, ñu ne la kii de bu faatoo yaa koy donn, nga daal dem sàkk pexe fexe ba jox ko poset. Waxuma la doo ko donn, waaye yow sax dañ lay rey bu jaaree yoon. Ku rey nit ku mu war a donn te tëyu ko nag, dee jëm joxe du ca donn moom, waaye dana donn ci alal ji waa ji bàyyi. Kon ñaar yooyu yiñ mat a xàmmee la. Yi ci des ba am njaam di am, ab jaam du doon des ko doon, moom alal du doon des ko doon. Loolu leen tënk la ci yooyu mbokk yi. Waaye liy firndeel ne miraas lu am solo la, xam-xam bi, yonent bi alayhi salaam moo wax ne jàng leen miraas te jàng leen. Nee na mooy genn wàllu xam-xam, te it dañ koy fàtte moom. Loolu sëriñ daal yëpp xam nañ ku gëj ci ni téere bi rek masala yi nga fëtt ko, moom dañ ci dëkk mbaa nga fàtte ko. Nee na it mooy xam-xam bi njëkk a jële ci xeet bi. Benn day raaf, kenn dootu ko xamati, wala ñëpp dañ koy sànni, kenn dootu ko dund, kenn dootu ko jëfandikoo. Bu fuñ faatoo kenn du ko miraas, miraas mu tegu ci yoon. Loolu it xam-xam bu jóg la. Loolu yonent bi salaam moo ko wax. Nee na it bokk na ci xam-xam yi gën. Nee na xam-xam ñett la, lu ko weesu amul njariñ: alquran, sunna, wala masala miraas muñ leeral. Xam-xam ñett la waxoon: wa ma liwa dalika fadlun, ayatun muhkama, aw sunnatun qaima, aw faridatun aadila. Kon loolu solom lay wane. Yàlla ko fay digal boppam, dig képp ku ko topp mu tàbbal la aljanna, waaye képp ku ko moy lànk bañ koo def mu yóbbu la sawara. Loolu alxuraan la. Ba mu waxee faram-fàcce miraas ba nga teg ne tilka xududullah, lii ma wax nag mooy ndigal yàlla yi ñu yamloo nit ñi. Wa man yuti llaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika al fawzu al azim. Waaye wa man yasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududa nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adabu muhin. Kon diggée na, tëkkoo na ci ku fonk miraas di ko bàyyi xel, liñ ci digale nga tënku ca, liñ ci santaane nga yem ca. Waaye ku lànk nag tër sa yoonu bopp, ndigal li day dal sa kaw, wala boo xupp googu day ñëw sa kaw. Xam-xamu miraas nag bokk na ci ay ngëneelam la fi mu sësu, dafa sësu ci lu diggu doomu la. Daa am ñoo xam ne dañ naan nit amul dara, yaa ñëpp alal moomoo ko, yow daal day liggéey ñu lay jox li war ci yow di la xont, waaye amoo dara. Foofaatoo it alal ji daal ñëpp bokk, comme chiiya ak rasamaay yi nga xam ne yaa moom lépp, sa alal yaa ko moom. Bu la neexoon ba bala ngaa faatu bind ne sama alal ji nañ ko jox kël bi sama faatoo, ba faatoo doom du la doon, kenn du kël ba lay doon. Lislaam ñëw nag ne am nga alal de, waaye nag moomoo lépp.
Am nga loo ci moom, am nga loo xam ne boo faatoo sa njaboot ak moom. Kon digg doomu la diggante ëppal ak yeesal. Ba tey àq la ju ñu war a bàyyi xel ci biir famille la yem. Lislaam ñi doon loo ñëpp famille lañ, ak mbokk ak dencante ak walaat yam. Xam nga bu njëkk kilifteef nit koo xam ne ndeysaan Yàlla da ko nattoo ñu moom ko, day dugg ci biir famille boobu ba tax am na fu muy dem, bu fa àggee waa famille mën koo doon, ndax kenn la ci ñoom. Kon alali miraas it du génn ñooñu, ak bokk ak dencante du génn yooyu. Kon ci biir famille bi la alal ji mu mën a bari ci biir famille bi rek lañ koy delloowaat. Bi ci desit am at bu ñuy miraas bu ñu xool at, maanaam sëñ Moussa Ka waxoon na ko, am caat akub taaw miraas kat xàmmeewu la. Lim xam mooy diw góor la am na cër, jigéen la am na cër. Kon nit mën naa mage rakkam lu jege 100 at, waaye bu ñuy miraas nag dañuy bokk toog, ku ne jël sa wàll. Bi ci des it aajo lay topp. Boo ko seetloo lislaam léeg-léeg mu ne diw na ëppule, waaye boo ko seetloo xikma bi mooy aajo lay topp. Loolu la waral doom mooy ëppale bàyyi ci miraas. Bu nit faatoo bàyyi baayam bàyyi doomam, day jox bàyyi ba sudus, juróom-benneel la ci jox ko doom ji. Ndax lan? Bàyyi daa dëgmal àllaaxira, kon waratul soxla alal. Doom ji nag moo dëgmal àdduna, moo soxla alal, kon moo ci gën a yey. Loolu taxit ñu ne góor mooy ëppale jigéen, ndax góor dañ koo sant mu joxe kenn dundal, bu soxnaa war fa mu faj, moo war a jàngal, moo war a yor gàll yëpp. Jigéen nag kenn gàllu ko lépp, lépp dañ koo gàll. Kon buñ nee góor ñaar jigéen benn, loolu mooy dëgg-dëgg maanaam lislaam ci noonu la taxawale mbir ay mbiram. Jublu gi nag lii la: Yàlla moom alal, ndax nee na moo leen istixlaaf ci alal ji, moo leen istixlaaf alal ji fi si kenn këriwu fi dara mbokk yi. Maanaam denc Yàlla la ñuy génne, te Yàlla jox xel mi nit ki mën a dugg ci suuf di génne denc Yàlla muy alal. Kon alal ju Yàlla wuutal ñenn la, wax na ne la boo faatoo man mi la ko joxoon nee naa la joxal diw ak diw ak diw, ñii laa koy séddale. Kon miraas day tax ma istixlaaf boobu am ci alal ñu mën ko jaar la yoon. Ñi Yàlla wax ne ñoo ko moom, jox leen ko, yemal leen ko ci. Ak it li ñuy tuddee al adaala ijtimaaiya, maandu ci biir, ndax ñi doon ànd ak moom di dund, Yàlla xam ñi ci ñi mu tànn ne ñii ñoo war a doon, ñu yemal leen doon ci ñooñu. Loolu it am solo day tax it alal mën a jóge ci ay loxo dem ci yeneen loxo ci dal. Yi sëñ Samb wax léegi, su fekkoon te ne dañoo bàyyi nit ñi miraas, nit dana faatu kenn du ko miraas, mën nañuy xëccoo alal ja ba yeneen bakkan des sax. Waaye fii nag Yàlla wax ñi doon. Boo def biir boo ko jàngee léeg-léeg nga xam sa bopp, xam ne kii kat jege naa ko lool. Ci misaal ab jarbaat, boo demee tey suñu mbokki séeréer yi, jarbaat mooy lépp, te ci lislaam jarbaat du doon nijaay. Kooku day xam loolu, teel ko bàyyi xel ci dundam, waaye du jël yaakaar yépp aj ko ci alal nijaayam, bu faatoo bu am jafe-jafe ak moom. Loolu mooy solos miraas. Kon xam-xam la boo xam ne Yàllaa ko rëdd, yonent bi ay salaam jot li ko nit ñi. Bu nit faatoo kañ lañ koy don, mooy wax nañ génne, nañ génne alal ji lii ci des, lii nii lay demee. Ñi koy doon it ne diw jël diw ak diw ak diw la, diw na jël nangam, diw du jël nangam, diw jël nangam. Lépp Yàlla ko wax rëdd boobu. Miraaskat bi weesuwut ne la sa borom nee na nga jël nangam. Loolu it mat naa xam, ndax léeg-léeg ñuy tuumaal miraaskat yi ci ne moom daal daa jël alal jox ko di bàyyi. Léeg-léeg ñu ne la nan la mën a amee, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ki nga ne kii dana donn, kii du donn. Ne ko waxuma ko, Yàlla ko wax. Yàlla ne kii mooy donn, kii du donn. Wala kii moo doon jaayam, alal yaayam sax la jëloon ba muy tàmbali liggéey, lépp lépp alal daanaka alalama na nekk alalam, waaye waru koo doon. Loolu bu leeree rek baax. Su ko defee nag noonu mu amee solo moo tax ñu war a def yitte bu ñuy miraas nag bàyyi xel solo soosu, ndax Yàlla bëgg ak maanu taxaw moo tax mu ne nañuy miraase nii, bàyyiwul lenn nit da koo séddale bu ko. Waaye nag li ñu seetlu mbokk yi mooy bari na ay jafe-jafe ci miraas yoo xam ne dana feeñ ci ay anam yu bari yu wukkul. Loolu nag mooy li ma waxoon ne théorie bi ak pratique bi dañuy wute. Man nga ko xam bu leer nañ, waaye bu jëmmal desee nag jafe-jafe ñëw, ndax bëgg-bëgg yeeg Mbokk yeeg surtout ni ñu miraas bi nga xam ne kenn ko dangay woo say bokk, mu mel ni ab xare la. Mbokk moo am ñu pànk na ñëpp ngi ënd ngir jàpp ne yëf yi boo sàggane ñu noggutoon. Mbir yi demewul noonu mbokk yi. Léegi nag nit ñi noonu la ñu def, moo tax mu xaw a jafe. Jafe-jafe yi mi ngi tàmbalee ci nit fii, nit day faatu du bind dara. Xam nga lislaam daa santaane bind wasiya. Ab jullit day bind wasiya ne su ma fi jógee ameel naa diw nangam, diw ameel na ma nangam, nangam maa ko moom, nangam moomu ma ko, nangam ji bëgg naa ci nangam, wax daal li mu bëgg lépp, maa lahu ma alayhi, wutal koy seere teg. Kooku bu faatoo lijjanti ginnaawam day yomb. Waaye bu wasiya amut luy am, ana lu mu bàyyi nga laal dara am ku ne deet loolu maa ko moom, ñi ne la mayoon na ma ko, ñii ne maa ko ko jëndaloon. Ñu bis ne diw sàngam de ameeloon na ko bor, ñu laaj ko mu ne fayoon naa ko. Kañ lay leer? Moo tax bind am solo, wasiya ab jullit ko war a fonk. Ñun nag dañoo ragal faatu, ñu bari ci noonu bokk ne am nag kilifa yoo xam ne ñoom ñu fonk loolu lañ, danañ bind wasiya 20 at lu jiitu ñuy faatu ñaare, di ko yeesal saa su ne. Waaye am na ñoo xam nag mbirum faatoo bis boo ko tuddee rek ñu móolu la. Koo ci ne bindal wasiya ndax xamoo kañ la, mooy lay nettali woon ko. Loolu nag day indi lëj. Lëj bi muy indi mooy nit day faatu ñu war a lijjanti ginnaaw mu jafe lool. Loolu bokk na jafe-jafe yi jiitu jafe-jafe miraas. Yow mi ñëw di miraas doo am foo teg sa tànk. Li ngay mën a sukkandiku rek mooy diw neen, diw nee na. Léeg-léeg ñu juboo ci d'accord ci dara, léeg-léeg sax ñu juboo yoo xam du noona. Ñoom dañuy ameel seen bàyyi alal, ay alal, waaye déggoo ci ni nañ wax rek ni baal nañu. Boo déggee ñu ne ci yàlla muy lëj moo xam mënoo ko lijjanti. Moo tax bind wasiya am solo. Ñaareel ba bokk na ci jafe-jafe yi yeex a miraas. Dëgg la li ñuy wax naan bu nit faatoo buñ ko miraas ko du tàlli, loolu moom wérul. Jullit bi mu xasee faatu moom noppi na ci alal ji, xanaa sulus ba mu dese la ci des ñoom njaboot gi ñoom alal ji, ñoom nag ñoo ko war a séddoo. Ndax jafe-jafe bi ci nekk mooy bu ñu ko séddoowul, ci misaal léeg mu doon ak kër, am ñenn ci njaboot gi ñoo xam ne ñoo fa dëkk, ña ca des dëkk feneen, ñu ne miraasu guñ, bàyyi noonu, ñoom ñu way dëkk ci kër gi di ko jariñoo, ña ca des seen àq du génn. Loolu tooñ la. Kon war nañoo waxtaane ba xam dañ leen koy may ngeen dëkk noonu, wala dañ leen di luye léegi ngeen di fay luyaas, buñ nee bay miraas boole lépp miraas ko. Wala te boobaa sax nag bu ñuy mayee moom na fekk ay gone yu ndaw nekkuñ ci. Gone gu majeuragul moom, baaleexagul, kenn du ko mayeel alalam, kenn du ko saraxel. Day lu mat bàyyi xel la. Léeg-léeg ñoom duñ bàyyi xel gone yi, ñaari mag ñett ñooy wax rek ne nañ bàyyi lii, fekk gone yu ndaw yaa ngi ci biir. Yow maye waay la nga leen, te loolu dëgg dëgganu. Moo tax miraas moom luñ ko gën a gaaw a def, saa bu faatoo rek ba lépp leer, nañ gaaw ci lu koy leeral, gaaw ci lu koy miraas ngir kenn topp kenn am. Bi ci des it léeg-léeg yéex a miraas jur àq yu réer yu bari yu fi nekkoon, ñu jekki-jekki ne anamu, ñu ne anamu, kenn du gis fu doon. Loolu it yéex a miraas moo koy waral. Yenn yàqu, ñenn jariñoo ko mu yàqu. Léeg-léeg ñu dem ba ci biir am ci ñu faatu, ñañ bàyyi mënuñoo lijjanti seen bopp, ña fa des séddoo ko bàyyi ñi ci des. Te fekk am na koo xam ne waroon naa doon ndax bi bàyyam di faatu mi ngi fi woon. Yooyu yëpp nag bokk na ci li ci safara mooy fexe ba bu nit faatoo duñ ko gën a gaaw a miraas. Ni ñu santaanee gaaw koo denc, noonu la baaxee it ñu gaaw ko miraas, kenn ku ne jël la moom. Bi ci des it bokk na ci jafe-jafe yi gën a jafe nag moom ci miraas, mooy ci ëpp ëpp jafe mooy xayma. Xam nga nit bu faatoo xaalis lañuy miraas, bagage yi mu bàyyi, kër yi, bu dee oto, lu mu mën a doon, lu ci nekk dañ koy wutal xayma ne njëg gi nangam la. Buñ boolee lool daan ne kon bàyyi na ci alal nangam, soxna yi ku ne am na ci nangam, góor doom yu góor yi ku ne nangam, jigéen ñi ku ne nangam, door tàmbal di séddale. Kii jël na oto ci nangam, kon day dolli mbaa ñu dolli ko, kii jël na pàkk, kii jël na nangam. Kon xaalis lañuy miraas. Léegi nag bagage yooyu ñuy miraas bu mu nekk xaalis, jafe-jafe ci lay am. Ndax lan? Dañuy dajaloo rek ci koñ bi, boo bàyyi diw, bàyyi diw, ñëw ne xayma leen kër gi. Bàyyi diw xamul dara ci kër, mësta tabax, nga ne ko tabax bi, mu ne tabax bi de jaral na ma 20 000, te 3 million tabaxu. Ñu ne ah, bàyyi diw wax na 20 000, kon baax na.
Gis nga loolu, boo ko jaayee kenn ci ñi doon luy jar 3 million, nga jaayee ko 20 000, may nga ko 3 millions yu manqué 20 000 moom kenn. Moo waral xayma lu mat a mat a teey la ak di ci bàyyi xel. Masalan tey boo doon xayma ak tabax, wool ab maçon ne ko tabax bii lañ bëgg nga xoolal ñu ko. Bu noppee ñu xool kañ lañ ko tabaxoon, ndax yàggaay gi da ci jeexital, waaye nañ xam kañ lañ ko tabaxoon ak fi mu ne nii boo bëggoon tabax tabax bu toll ni ñaata la laaj. Bu dee ab oto la, demal woo ab mécanicien mu xool oto bi, vérifier ko boo xam ne fi mu ne nii day xaala bi mu toll mën nañ ko am, mën nañ ci am nangam. Waaye boo woowee koo xam ne xamul dara ci oto moom, dalay wax rek ne oto bi jaral na ma nangam, moom xamul lu oto jar. Loolu ku ci sukkandiku moo waral xayma ji baaxul. Jafe-jafe bu mag lan moo waral léeg-léeg ñu miraas nit ba noppi ñu ne waaw lu ñu jaayee kër sàngam, ñu tudd lim boo xam ne da ngay waaru ci Yàlla. Ñépp xam nañ ne jaruwul, te it dañ koo jaay kenn ci njaboot gi, mooy may nañ ko la ca des, lañ wàññi lépp moom dong lañ wàññi. Bu fekkee dañ koy jaay jàmbur it lor la, ndax ñépp lañ lor, rawatina bu ca gone yu ndaw nekkee. Gone gu ndaw moom kenn du may alalam, wax naa ko léegi, kenn du saraxe alalam. Ñooñu bu fekkee ne ñu ngi ci biir, bu ñuy jaay jàmbur it nañ ko xayma mu tegu ci yoon. Loolu it jar na bàyyi xel. Loolu taxoon wax nañ ne Alxaaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu daana wax ne miraas lu mot a moytu la, ndax mën nañ cee mbugal nit te fekk lekku ci dara, benn dërëm lekkoo ko ñu mbugal la ci, ndax lan? Da ngaa xayma xayma jarul yoon. Yaa ne lii nañ ko jaayee nangam, te loolu mu wax leer na la ne jaadu. Ñaari façon la, léeg-léeg nga bëgg nit ki ñu ne lii valeur am 100 la, nga ne nañ ko jaayee 50 ndax njaayu miraas, may nga ko 50. Wala bëgg koo xeex, ñu ne kat li 100 doy na ci, nga ne déedéet, 200 lañ koo jaayee. Yaa ngi koy xeex, yaa ngi jël alalam ci lu dul dëgg. Kon loolu lépp bokk na ci yi nga xam ne mat na bàyyi xel baax a baax, mbokk yi, bu ñuy miraas. Jafe-jafe yépp foofu la jógee. Bu xayma awee yoon rek, ñaare la ca des ci jafe, waaye mu aw yoon moom lu jafe la. Ak nag bu ñuy miraas dañ naan taaw bi mooy jënd. Taaw su mënee jënd na jënd, waaye su mënta jënd nag. Léegi nag taaw dafay nekk mënta jënd ba noppi ñu jaay, ñu ne kañ ngay fay, mu ne saa yu ma amee, te du am insha Allah. Alal des fa ak sànku, loolu wóorul te day am bu wér. Moo tax baax na sax moom comme moo mag ñu njëkk koo gaaral ne ko soo mënee jënd jënd, su mënul nag jaay keneen. Waaye nag wax ne moom moo war a jënd, moom mu daan ne may jënd ndax maa mag, te amul lu mën a jënd. Loolu jar na bàyyi xel baax a baax, mbokk yi, danaa di am. Ak sa ak it nag jàpp ne bu ñuy miraas am na alal yoo xam ne góor rek ko war a jënd. Masal tey bu ñuy miraas suuf, dañ naan su jigéen moom duñ bokk ci kër yi bokk dara, te jigéen am njaboot di soxla, buy jaay nañ jaay ñëpp, ku mën a jënd na jënd, bu góor mën a jënd na jënd, bu jigéen mën a jënd mën a jënd, taaw bu mën a jënd baax na, caat bu mën a jënd baax na. Waaye nag bëgg wax ne ñii ñoo war a jënd moom jafe-jafe miraas la bokk, ndax kuñ ne moo war a jënd te mënta jënd ba noppi bëgg a jënd, jafe-jafe ñëw na, àq du génn. Benn bi ci des it mooy nit day faatu, bokk na ci lor yi sax yeex a miraas. Magasin ba fi borom kër gi bàyyi woon kenn du ko tëj, ci la ñuy dépasse. Oto ba mu yoroon moom la ñuy wéy di ko dawal, maanaam daal day mel ne mi ngi fi ba léegi, te moom faatu na, alal ji génn na ay loxoom war a jëm ci yeneen loxo te àggu ko ci. Gis nga ni bu xasee faatu dépense wàcc na ko, bi mu xëyee faatu joxe dépense añ warul. Yéen ñi des ci kër gi di dund yéen a war a lijjanti du ngi fexe ba añ, waaye moom Yàlla wàcce na ko liggéey, wàcce na ko dépense ak yépp. Léegi nag nit day faatu des fi lu yàgg di joxe dépense, ndax magasin bi fi bàyyi woon ca la ñuy tibb di jël di lekk. Loolu mbokk yi mën na bàyyi xel de, ndax loolu alal la yoo xam ne mbooloo ko bokk te tolloolewuñ ci. Léeg-léeg sax ñu wax ne la ci kër gi lañ ko doon def, nañ ko def ci kër gi, waaye kër gi ñi ko séq tolloolewuñ. Te fi ne boo ko jëlee noonu rek day mel ne ñu ñëpp tolloo ñëpp, te ñoom am na koy am lii, am kuy am lii, am kuy am lii, tolloowuñ luñ ci am. Kon nañ tëj magasin bi ba miraas ku ne jël wala. Léegi moom mi doon dundal kër gi wàcce na, léegi yéen ñi fi des yéen a war a dundal seen bopp. Loolu mat naa bàyyi xel. Am na ñoo xam ne fii ne ci seen magasin lañ leen di saraxale, Rey seeni xar ak seeni nag saraxale. Déedéet mbokk yi, loolu tooñ la de. Te it nag wóorul, même lekk ci wóorul. Ndax moo tax am na mag ñoo xam ne dañuy moytu fi ne lekk ci ñam yu mel noonu, ndax wóorul. Léegi daal nit ki bu ay mbokkam faatoo, bu mbokkam faatoo, ñoom mën nañu jël seen alal togg ay sarax ngir ñaanal, donte nag loolu du cosaan. Liy cosaan, bu jullit faatoo, ay dëkkandoom togg yit ko. Ba Jaafar faatoo radiyallahu anhu, Yonent bi sallam daa waxoon ne defar leen aw ñam jox waa kër Jaafar, ndax am na lu leen soxal ba mënuñoo togg, ba tëluñoo togg. Am na fii ci Sénégal barab boo xam ne bu fa nit faatoo, mbokk yee bu ñu dencee ba génn ci buntu armée la ñuy taxaw, ku leen romb neen si gën digaale dellu sa kër, waaye duñ dajaloo ci kër yi ñoom. Léegi nag dañuy dajaloo ci kër yi, dem ubbi magasin ba, dem ca gétt ga rey. Bu njëkk sax dañu daan togg ci ceeb yoo xam ne yam lay doon, léegi nag dañ koy neexal, ñàkk ci alal ju dul jeex, te fekk alali jàmbur ngay togg di ko jox nit ñi. Loolu jàpp naa ne mbokk yi mën naa bàyyi xel baax baax. Nit bu xasee faatu, alalam nañ ko miraas, luñ ca def ñu doo ko ca def. Ma sama dem ci barab, ñu wax ne ma kii kat bi mu faatoo bàyyi woon na nangam nangam, tudd ay millions yu bari. Waaye daal di ma wax ne tuuti ci des, ma ne ko ana loola? Mu ne ma boobu ba tey ci lañ doon dépense. Ma ne ko mbaa xam ne li ngeen lekk lépp dañ ko war a fay, ndax yéen dong moomu leen ko te tollooliwu leen ci, te gone yu ndaw yi ngeen lekkaale waru leen lekk seen alal. Moo tax yooyu jàpp naa ne mat naa bàyyi xel bu baax baax. Bu nit faatoo ñu téye la moom, mbaa boog bu fekkee ne ay mag lañ ñoom ñëpp, moom bu leen neexee waxtaan juboo ne ñun ñoo ko moom, juboo nañ ci dinañ jël nangam ci alal ji saraxale suñu baay. Bu fekkee ñu ñëpp ay mag lañ d'accord ci moom ñoo ko moom, sañ nañ ko. Waaye ñaare yooyu kenn du ko waxtaane. Kenn ay jékki-jékki ci jël décision rek ne dem leen ubbi magasin. Bu ñu ko waxtaanee woon te fekk ñoom ñëpp ñu ay mag, wala gone yi na ca ñu génne alali gone yi, ñu ne jël nañ nangam de, xayma bu nangam la, gone yi waroon nañ ci am nangam, nañ leen ko fay. Su waaye mu baax, ndax nag sañ na moom, sañ nañu jël seen alal togg ci ay ñam ngir tuyaaba ji dellu ci seen way jur faatu. Waaye nag na leer, na leer. Bi ci des it dañuy miraas cëral li ma wax léegi, mu doon ay bor. Ñu ne diw sàngam, léeg-léeg nga wax ni nit mu ne jël naa kër gi ci nangam, sa wàll dugg na ci, léegi ñu ngi lay topp nangam. Nga ne waaw, kañ nga mën a fay? Mu ne ah, man nag saa yu ma amee rek. Man la déedéet, idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman. Da ngay wax délai bu ñi ngi ko séqal nangoo délai bi, ñu xaar ba booba. Bu délai ba jeexee, boo fayee baax na, boo fayut ñu ñaanal leen, suñ la mënee may baax na, suñ la mënta may ñu tiri njaay ma jaay keneen ku mën a jënd. Loolu mooy yoon. Fii nag day gis bor yi 50 at ci miraas, 50 at laa wax de. Waaw, ñoo xam ba ñu leen miraasee kenn xamul kañ la, ba tey jii am na bor yu ñu fayagul. Te mbokk yi, bor mën naa moytu de. Yonent bi alayhi salaam tiim na nit bëgg koo jullee, daan ndax waa ji bàyyi na bor? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax bàyyi na fi lu mu ko mën a fayee? Ñu ne ko déedéet. Mu ne jullee leen seen waay, man du ma jullee borom bor. Ne wëriñ bëgg a dem. Benn saxaabi yi ne yonent bi alayhi salaam, maa gàddu bor bi, maa gàddu bor bi. Kooku yërëm na waa ji, bëgg na ñu tin ko. Yonent door a wàññi ko ñëw jullee ko. Bi alal amee nag, lislaam yaatoo la wax ne ku faatoo te bàyyi bor maa gàddu bor bi, waaye ku faatoo te bàyyiwoo ku la doon it maa lay doon. Loolu mooy ci cosaanul bayti maal di doon. Kon mat naa moytu, ginnaaw mën naa xañ nit lu toll na yéen islaam ñëw tinu la ci kanam borom. Léegi nag leb ci lu dul jeex doo fay, rawatina nga leb ko say mbokk. Lii sëñ Sam doon wax léegi, bari na mbokk bu yàqu lu mel ne ko waral. Da ngay leb gàddu bor yi di defaraat te doo fay. Li jaadu woon moom, bala ngaa laal dara ci li nga jënd nga fa fay bu matal. Waaye dañuy xëy bu dem tabax ñu mëdd fa yëg bu mu gën a rafet, boo nee fayal mu ne awma. Loolu wóorul mbokk yi. Kon nañ bàyyi xel ne bori miraas bor la. Ñu bari nag day jàpp ne bu jataay ba jeexee rek jeex na. Moo tax miraaskat yi am na ci wàll, nañ bind délai. Bu délai ba jotee nañ woo ña ko seq ne la sëñ bi, délai bi ñu waxoon am na ci am solo nag. Am na ñoo xam ne dañ lay jox délai, bu délai ba dikkee ñu lijjanti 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 kuwul, ñu ñaanaat. Loolu lu baax la. Ñooñu it mayaat leen ngir dimbali. Ñu dem ba mu yàgg ñu xam daal jaadootu, ñu ne wax dëgg Yàlla daal la ma yaakaaroon mënta nekk, kon nag nañ tiri njaay. Ñu tiri njaay ma jaay keneen mu fay. Xam nga kenn du mere kenn, ndax kiñ may ñaari yoon ñett, kooku yéene nañ ko.
Yàlla ko dogalut. Li baaxut daal mooy nga ne man lépp léwu ma, nañ ma fay tey tey tey. Léeg-léeg mu am na koo xam ne miraas lay jot, am ku jënd, ñu ne ci ronam la nekkoon, mu di ko taxaw ci diineem, lu mu ko woo mu wuy si. Bu faatoo, sëriñ booba mu war a ñëw taxaw ba ñu yéwénal ginnaaw. Bu ko defee ujura it bu ñu koy laaj, wax ne nangam la moom, loolu mat a tey la. Am na ñoo xam ne dañ naan la 10 %, 10 % lu bari la, mbokk yi. Am ñoo xam ne dañ naan 10 % bari na, waaye joxeel 5 %. Yoon nee na nga joxe 5 %, yoon waxu ko de. Yooyu waxaale ba juboo la war doon, nañ waxaale ba juboo. Léeg-léeg mu am nit miraas jël 5 wala 10 %, génn, ñu ne ah, lii de jaaxal na ma. Ñoom lislaam la ñuy tuumaal, ndax dañ naan miraas ma ma fekkee woon, miraas kat yi ñu ëpp la ndono yi ci alal. Man nit wax na ma ko ci barab ne ma: sëñ bi, sa miraas mi wuute na ak man ma ma gisoon. Ma ma gisoon daal ndono miraas kat yi bañ noppee ñu ëppale ndono yi ci miraas mi. Xam lu koy waral? Nit day faatu bàyyi 10 million yoo xam la ciy xaalis kaas 1 million la, li ci lépp ay matériel la, ay banque ak ay nangam ay nangam. Buñ nee day jël fukkeel ba, ñu jël million ba teg ne daane lii moom mooy ujratu xaasim, séddale bagage yi ay banque ak ay nangam. Ñu day jàpp ne li fi nekkoon xaalis ñoom yëpp nañ ko. Day mel ne kon lislaam moom maanduwul. Moo tax lu mat a bàyyi xel, kuy miraas sañ ngaa waxaale ba juboo ñu jox la. Donte nag fii ci Sénégal sax nit ñi moom dañoo baax, boo leen waxut dara it buñ noppee dañ la jox moom. Nit ñi moom ginnaaw boo leen seetee defaloon dara sax ñu jox la, boo leen defee dañ di jox. Waaye léeg-léeg nag ñu takk ci loo xam ne moom jàpp naa ne jar na bàyyi xel nag moom. Nangam lay doon, yow na ko wax, loolu daal jar na bàyyi xel. Suñu sàmm bi ci des it, léeg-léeg ñuy miraas daan ne dañuy miraas kaw gi, waaye suuf si bokku ci. Xam nga ca àll ba suuf amu fa xëyma, dangay fàkk daal tabax. Foofa bu ñuy xayma kër mën nañoo xayma peen bi ci kaw kër gi, waaye suuf sa amul valeur. Waaye ndax fii ci Touba nga xam ne tey am na barab yoo xam ne 1 mètre suuf 1 million mayu la ko, ñu tabax ci tabax boo xam ne matul 30 junni, jaayaloo ko 30 junni, nga moom tabax ba moom suuf sax, te 1 mètre suuf bi million mayu la ko. Loolu du maandu. Il faut ñu bàyyi xel loolu, wane ne am na barab yoo xam ne suuf dee su ko fa xayma ndax amu fa valeur. Waaye bu dee bépp barab boo xam ne suuf dafa am valeur, dañuy xayma suuf si, xayma pen bi ci kaw. Noonu la war a demee. Waaye léeg-léeg nag fii ma la wax li ñëpp dañuy xayma rek li ci kaw. Ku ko moom, moom nga kër nga xam ne fi ne tey mën nañ la koo jaayee kër gépp 30 junni ndax tabax baaxul, ñu génn nga xëy jaayee kër gi 30 million. Yow sa yaay njëkk a yëg ni li nga def jaaduwul. Buñ la ko waxee, buñ la ko waxul, da nga xam ne jaaduwul. Kon barab bu nekk dañuy xool barab bi lim laaj. Foo xam ne suuf am na fa wala daal, buñ koy xayma nañ ko xayma wale. Am ñoo xam ne sax dañ naa la ma sama ci barab ñu ne ma sëñ bi fii miraas suuf xewu fi. Ay tool la waa ji bàyyi woon. Doom ji ñëw, ñu ne ko nag fekk da ko dénkoon doomi jiitleem, ñu bëgg a wéyal ndénkaan. Daan ne ma fii miraas suuf xewu fi. Ma ne ko tool bii ku ko moomoon? Waa ji faatu tey, ku mu ko jële? Mu ne bàyyi ma ko moom. Ma ne ko bàyyam faatu, moom mu doon na ko? Ñu ne waaw. Leen moom mu faatu, ay doom bëgg koo doon, ngeen ne déet. Loolu ku ne xam ne du maandu. Te am na ci barab nag, barab yoo xam loolu la ñuy wax, dañ na la fii miraas suuf xew fii. Bokk na ci jafe-jafe yi miraas, waaye nañ fi bàyyi nangam, kër sàngam nañ ko fi bàyyi, wala nangam sàngam ba kañ.
Yooyu buñ ko bàyyi na leer, mën nañoo wax ne lii kat waqfu la ci turu kilifa gi. Boobaa dañuy génne jigéen ña, génne gone yi nga xam ne kenn du maye seen alal. Mag ñi moom sañ na jël seen alal, lii kat suñ waajur wii kat nañ fi bàyyi kër goo xam ne kenn ci nun du ko moom, boo liggéey dañ koy xoole. Lu fu waay def it ñàkk nga, doo ko doon, sa doom du ko doon, mu leer. Mais dañuy wax bàyyi na kër gi, bàyyi nañ fi ku mag moom, mel na mag ñëw tabax ko fees, faatu, ay doom ne suñ bàyyi tabax duñ génn, te ci suufu si jàmbur la tabax. Moo tax yu mel noonu it baax na muy leer, bu ñu koy ba def it na leer, na leer ne lii kat nii la ko defee. Bu doon waqf moom dana leer, ñu xam ne dañ ko def ci turu kilifa. Ku fi def dara, loo fi def lu ne ngir Yàlla lay doon. Tabax boo fi mën a def it, bu ëllëgee doo ko moom, sa doom it mu leer leen. Te it buñ koy def na fekk gone yu ndaw yi nga xam ne bàyyi xuñ, bu dee ku génn àdduna bàyyi ay mag kese, ñoom mën nañ koo def ndax ñoom moom seen alal. Bu ñu waxtaanee ba juboo, sañ na ne lii nañ ko fi bàyyi ngir lii, waaye nag nañ bind lu leer. Waaye dañuy wax rek ne dañ ko fa bàyyi. Buñ nee mag moom la, mel na mag mën naa ñëw moom moomale ko boppam, daggal fa ay njabootam, bàyyi fa lëj moo xam ne bu jógee kenn du ko lijjanti, ndax dafay tabax loo xam ne njaboot mënuñ koo fay. Buñ nee génnal, mu ne fay leen peine bi, muy lënt. Moo tax loolu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Am na leneen it jafe-jafe, nit koo xam day ñëw kër baayam mu tabax, bàyyi it léeg-léeg doo xam luñ jublu ci loolu. Dañ naan doom ji may naa la nga tabax, waaye mayuma la suuf si. Bu faatu la ci am, ndax mën naa wàllam ca miraas ma, suuf sa mën na ko ëpp. Léegi nag ñu war koo jaay suuf si, mu door a jël peenam, ndax ginnaaw dañ koo jox ndigal mu tabax, moom moom tabax, waaye suuf sam taxaw moom, te léeg-léeg ñu miraas du moom foofu. Bu ko defee lëj am, waaye ji mu ke ki moom suuf si war koo jox peenam, wala moom mu war a jënd suuf si, te bu ku ne taxaw fi nga taxaw jafe-jafe lay doon. Moo tax yooyu jàpp naa ne di tabax ci kër baay daal war naa leer ne yaa ko moom, wala nga wut si nga tabax, mbaa boog nga tabaxal sa baay ngir Yàlla, nga xam ne bu faatoo da nga xam ne moom laa ko tabaxaloon, ñu miraas ko comme ñëpp. Waaye sama kër baay laa tabax, waaye saa bopp laa doon tabaxal, am lëj lay andi. Te bari na barab bi mu am ba fi mu ne nii li jënd ko du yomb. Loolu ci mat bàyyi xel la bokk. Ba tey bokk na ci jafe-jafe yi am, léegi nit day faatu, ni ñu ko baaxoo def fii, ñëpp ñëw jaale si, ñu dajale jaxal yépp ak njaal bi, daal koy boole lim bàyyi bu ñu miraas, boole lépp miraas. Alali jaxal mbokk yi du ndono. Nit ki li ñuy miraas mooy bi muy faatu lim moom, loolu la fi bàyyi. Waaye ñi jaale si moom, ñi dund lañ seqal. Kenn ku ne daa am koo xam wala koo seqal, moom ngay ñëw di ko jaale si. Loola waruñ koo séddalee ni ñuy séddalee miraas. Dem naa ba yëg nag ne am na ñoo xam ne ay miraaskat lañ, waaye ñoo ko jublu. Xam nga lu ñu jublu? Dañuy bëgg ujura bi bari. Ndax waa ji faatu mën naa bàyyi lu bariwul lool, waaye njaal mi bari lool. Boo ko ci dugalee, ujura bi day kawe. Nga jël sa ujura door a miraas. Dem naa ci barab, nit ne ma: "Waaw sëñ bi, ndax ak jaxal danañ ko miraas?" Ma ne: "Déedéet." Mu ne ma: "Am na sëñ diw fii la ñëw ne dañ koy miraas." Ma ne ko: "Sëñ boobu ban la?" Bu demee ko waaj wax benn, waaye ne ko bu ko wax de. Fekk man sama yéene moo doon su ma dikkee laa biire ko, su ma dikkee laa biire ko. Waaye daal ñu bàyyi xel ne alal jaxal ñañ ko jox ñoo ko moom, ñañ ko jox ñoo ko moom. Léeg-léegi jafe-jafe am ci bu ñuy miraas, séddale ne soxna diw ak i doomam ñoo moom lii, yam foofu. Te soxna diw ak i doomam tollale wuñ ci, soxna si daa am lu mu ci am, doom ju góor ju ne am ci nangam, jigéen ju am ci nangam. Loolu bu ñu ko leerul, ka ca mag day ñëw tëdd ci rek. Gone ku mere ne la sama kër, fekk du sa kër, yaak say rakk ak sa yaay yéen a ko bokk. Yooyu daa war leer, nga xam ne bu ñuy séddale ba ci boole famille it, nañ leen wax leer nañ ne ku ci bëgg a moom kër gi, joxal sa yaay nangam, sa rakk yu góor yi ku ne nangam, sa rakk yu jigéen yi ku ne nangam, wax leen lu leer. Wala ngeen maase bokk ko, bu ngeen demee bu seeree ngeen jaay ko, ku ne wuti geneen kër. Waaye léeg-léeg dañ koy wax noonu rek, ka ca mag wala kenn ci ñoom rek mooy ñëw tëdd ci di tabax dem, ndax am nay moyen, bu ëllëgee keneen ku wax mu indi coow. Loolu bokk na ci jafe-jafe miraas. Kon bu ñuy sédd ab famille, soxna ak ñi mu bokkal, na leer ne ñii ko bokk nii lañ ci bokk, mooy tax bu ëllëgee lañ du ci gaaw a am.
Ba tey bokk na ci jafe-jafe yi doon loo doom jur doom yoon. Wax nañ sànq ne bokku ci ñu war a doon. Fii nag dangay gis koo xam ne naa faral di wax ne doom jooju yoonam nekku ci bàkkaar ba, ay way juróom ñoo def njombe ba mu ñëw ci àdduna, waaye moom yoonam nekku ci. Waaye nag bu lekkee alal ju lewut, kiñ ne mooy baayam mu lekk alalam di donn ko, boobaa nag jël na wàllam bàkkaar bi. Kon Yàlla taq setal na ko ci ndax andiwu fi boppam bu mu taqal boppam. Léeg-léeg koo xam day wax ne la baayam reconnaître na ko, dañ koy mën a jox mbaa ñu dem tribunal. Même bu demee tribunal bañ jox ko alal liñ ko jox baaxul, ñu bàyyi xel loolu. Loolu nag daqut yéwénoo, nit dana ne ci biir kër lu mel noonu am, moom sax mën naa bañ a xam ndeysaan doom ji loolu la. Léeg-léeg bu faatu rek ñu ne ko war a doon ndax yi doomi nangam nga, mën naa indi ci moom lu jeex. Loolu mbokk yi mën nañuy waxtaan seen biir ba déggoo luñ ko mën a may ci alal ji ñoo ko moom, buñ dee ay mag. Te léeg-léeg it loolu baax ndax suturaal ki faatu la, ndax nit faatu ñu jekki-jekki awraam feeñ ñu naan doom ji kat moo ko jur, waaye ndekk ni mu ko jure woon jaarul yoon. Loolu it buñ mënee sutura ba làq loola moo gën. Waaye nag nekkul àq joo xam ne dañ naa la kii baayam nangu na ko kon day doon. Amul bàyyi ci sharia. Ku ne yaa ko jur, sharia day wax ne séq nga ak ndeyam lu jaaduwut, kon war nañ laa àtte. Waaye du gëm li nga wax moom, du nangu ne yaa ko jur. Loolu it jàpp naa ne benn bàyyi xel ci jamono ji nga xam ne ñi dañ ko def, ak ñenn ñi nga xam ne dañuy bind ay testament. Dañuy bind testament daan ne sama alal diw laa, diw, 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 loolu baaxut mbokk yi. Li ñuy tudd tabanni, doomoo nit, jàppe ko ku la war doon, lislaam xam fekkoon na ko fi, waaye da ko màbb. Ud'uuhum li abaihim la waxoon. Kenn du donn ci lu dul sabab yi ñu waxoon. Waaye am na jàngkat yi tubaab yi nga xam ne loolu aaday tubaab la, léeg-léeg dañuy gis nit fonk ko, daal koy jël dafa ko seen doom, bind meer ab seeni ndénkaan ne bu faatoo moo koy doon. Mas naa am soxna soo xam ne daa wax lu mel noonu, jël alalam may ko yenn doom ya, bind ko fu ne nag, maanaam fi ñu war a jaar ci àdduna yépp mu def ko ngir xëy na yërëm leen. Ko nag loolu moom lislaam da koy bañ. Bañ miraasee ba àggal ba doom ya lam bëggoon ne nañ ko jël lépp, ndax daane nañ ko jox takkaay, nañ ko jox kër ga, nañ jox nangam, ñu boole ko muy nangam. Boo ko dugalee ci seen wàll, ñu leen topp alal ji du jeex. Léegi nag si njaboot gi ko seq, bu leen neexee ñoom comme ay mag lañ, bu leen neexee ngeen may leen ko ngir dëggal li seen waajur bëggoon. Léeg-léeg nga def ko ay nit nangu, ñu xam ne léegi leer na ñoom ñoo leen may, waaye lislaam moom lim santaane moom def nañ ko. Kon loolu jàpp na lu ma di bàyyi xel la. Yéene sa ñenn njaboot wala nga yërëm leen, wërta tax nga bëgg leen a cër, cër boo xam ne lislaam cëru leen. Da indi jafe-jafe, day jur ak noonoo, doom yi jàpp ne da nga gënal ñi ci ñi. Loolu day am léeg-léeg. Bi ci des it bokk na ci jafe-jafe yi di miraas loo ku munta miraas. Am na ñoo xam ne naan diw may sëriñ maa koy miraas. Am na fii ab sëñ bu sooy boo xam ne doon na ne ci barab, ci barab la toog di miraas, ab sëriñ ñëw fa keneen di miraas. Ndekete xam naa jékkuwut yëf yi, jaawale mënta fexe ba dem rek. Xam nga sëñ bu sooy moom xam naa daa xëy ndékki bu baax, daal koy jubbanti. Sëñ bi dafay pexe, daan ne ko, ah, xam nga sëñ Bousso bi da nga ndékki rek moo tax. Mënoon na koo laaj sëñ bi. Man ku xamul laajul, ku xam xamoo layal. Mbir la moo xam ne ab xam-xam la. Boo ko séddalee jaarul yoon, da nga ci gàddu bàkkaar boo xam ne ba àdduna tukki dala topp. Boo mënta miraas, wutal ko mën a miraas. Kilifa nga, am nga njaboot goo xam ne mën nañ ko, woo leen ñëw nga noppalu, toog seere leen, waaye faaw maa koy def. Am na lu ci ne, am na lu ci ne de. Waaw, loolu it jàpp naa ne jar na bàyyi xel, mbokk yi. Bi ci des, waxoon naa ko léegi, naa koy waxaat, mooy wasiya li waaris, nañ ko bàyyi xel. Am na ñoo xam ne loolu dañ koo fonk, dañuy wax ne maa moom alal ji may naa ko diw foofu jógee. Loolu boo ko defee dañ koy dindi, ndax ñoom doona yi bu leen neexee wéyal ko, waaye suñ ko wéyalee nag ñoom ñoo la ko may, waaye ki faatu mayatul ko. Xam nga loolu ku ko bëgg a def, man nga leen moom ne sama kër gii may naa ko diw, boobu yaa ngi dund, dara jotu la, dem jël kayit def ci turam, jébbal ko kayit wa, nga xam ne génn nga sa loxo. Loolu nit sañ na ko, doonte nag defal ko kenn bàyyi ñenn baaxul.
Benn waaye ñëw na ci yonent bi alayhi salaam ne ko damaa am ab tool bu ma bëgg a may sama doom ji. Yonent bi alayhi salaam ne ko ndax am nga yeneen doom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax may nga leen lu mel nii? Mu ne ko déet. Mu ne ko jógal foofu, man du ma seere ak jeng, man du ma seere ak jeng. Kon day mel ne tànn ñenn may leen mënta ñàkk na doon ñëpp, ku ne nga may ko dara. Am na ñoo xam ne dañuy bañ seen ginnaaw lëj, ku ne ñu wutal la kër may la ko def ci sa tur, loolu du wasiya, ndax laa ba ngay dund la ca seen la ca sa loxo génnoon. Waaye li tudd wasiya ñu di ko tere mooy su ma faatoo na diw jël nangam. Xëy na ci buntu musaalaha man nga ne na diw féete nangam ci miraas yi, nga xam dañuy xayma foofa dugal ci seen wàll, bu tolloo baax na, bu matut ñu mottali leen, bu ëppee ñu fay. Bu dee ci buntu boobu ba tey mën naa nekk, waaye nañ jox diw fii rek ak lu mën a xew. Léeg-léeg séddale bukki lay doon, seet ñi nga gën a fonk nga jox leen li gën, ña ci si nga sànni leen ci àll ba. Mos naa gis ko wax sax da caa boole moom ne diw moom bu ma doon day ab tuubit nag nga xam ne daa sédd àll ji am kum ne moom bu ma doon sama doom, waaye bu ma doon sa foofu la toll. Bi may mujjee mooy léeg-léeg nit faatu ñu ne kii daal amul kenn koy doon, wala benn soxna la bàyyi amul ndono, ñu ñàkk sànq. Loolu mbokk yi xam nga lu koy waral? Ñàkk yittewoo ak mbokk. Waaye fii ci diggante Kajoor ak Bawol nit faatu fi ñu naan amuti mbokk dëkku fi. Moo tax faw ñu yittewoo mbokk yi, ndax àq ci aju ba bu nit faatoo ñu mën a xam diwee mbokkam. Mas naa am miraas moo xam ne mbokk moo ko doon def, ñoo xam ne ci seeni maam lañ bokke, Saalum lañ dëkk, ña war a doon, waaye ji soxna la fi bàyyi yaakaar naa ak benn doom bu jigéen xaw ma la ca des, ña ko war a doon ña ngi ci ginnaaw Saalum. Waa ji wopp na lu yàgg seet si wuñ ko, daanaka jaxasoo wuñ, bokkuñ sax ay naanu. Waaye bi leen mbokk mi woowee ne leen diw kon daa faatu te da ngeen am walla ci miraas maanaam dañu seen bopp daa ub. Te ku ko defoon fii tey lijjanti ko lekk ko kenn du ko lijjanti. Waaye nag ci kanam Yàlla am lëj la moo xam ne foofu lay leere, àq du rees, donte ñoom yëguñ ko, boo léegi da nga leen ko fay kon. Waaye kooko yitte ji dafa mooy xam na ne kii amoon na seeni maam, amoon na bàyyi, amoon na doom, ay doomi bàyyi lañ ci maam, mu woo leen ba tey ñëwuñ de, dañ ko yónnee. Loolu lu am solo la. Kon yittewoo ak mbokk ngir bu doon nu jotee ñu xam ñi doon. Waaye ne lépp moom kat doom benn doom bu jigéen la bàyyi, bu jëlee xaaju alal ji la jël suñ koy def, loolu sax tawut, ndax bu fekkee amul kenn moom doomu jigéen yooyu mooy jël lépp, lii mooy cëram, li ci des dañ koy delloowaat. Waaye bala ñoo wax loolu nag nañ lijjanti ba xam ne amuti mbokk. Waaye wax ne rek gisuñ mbokkam, te fekk boo demee njaambur ga mu jógee dëkk ba ñëpp ay mbokkam lañ. Loolu laa gis na it jafe-jafe la boo xam ne léeg-léeg mu gaar nit suñu dëkk yu mag yi, si dëkki taax yi nga xam ne xamuñ lu di mbokk ñoom. Nit day faatu rek gisuñ kenn am ñu lay wax ne jabaram moo koy donn, jeex na, amul doom ju góor wala amul ay doom jigéen, jabar jël lépp noonu, fekk am na mbokk yi ne fële yor a donn. Léeg-léeg it nit bëgg a xañ nit, am na ko mos a wax ne diw sàngam man maa ko doon taxaw, dégg nga, lépp maa ko defal, ñii ay mbokkam lañ waaye defuñ ko dara, kon nag duñ ko doon. Waaye la ca xoromu mooy ko am bàkkaaru jël yi fi jàmbur te jëloo ko, ba ma seetee masala ma ñooñu waruñoo doon. Waaye moom yéeneem mooy ne xañ leen ba noppi, moom jéemut a xam sax war nañoo doon wala day daal maa ko doon taxaw, kon bu faatoo alal ji ñee duñ ci am. Ay doomi baayam lañ yoo xam ne gis nañ daal taxawuñ ko, dañ ko seetaan ba waa ji ngóor si faatu, kon léegi nag du leen jox. Yooyu yëpp nag jàpp naa ne jëru ko, ndax alal joo xam nit a faatu nga door cee jot, nit a faatu nga door cee jot, jërte ñaaw mbokk yi. Maa ngi jéggalu di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.